Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs. Annexe.
Laa la wax ni ñëwal.
Léegi bis bu Ada Fass daane Lac de Guiers nag?
Ada Fass bu daanee Lac de Guiers, dafay fekk ni def na li nga xam ne moom la war a def, ndax la plupart mbër bu ndaw bu ñëw fekk si mbër mu mag mooy effacé mbër mu mag, moo koy éliminé. Boo ko xoolee ci Balla Gaye, Balla Gaye Yékini, looloo amoon. Boo ko xoolee ci Moustapha Gueye ak Maam Njambaan, looloo amoon. Boo ko xoolee ci Baboy ak ñeneen ak Yékini, looloo ak Bombardier, looloo amoon. Tyson ak Balla Gaye, looloo amoon. Arrivage yi dafa bëri. Jeunesse bokkul ak ki lekk xaalis ba tàyyi di dawal oto bu luxe bien climatisé. Da ngay commencé jël graisse. Xel mu dal dafay indi yàpp bu bari, te bu la joxee muscle bu bari, da lay commencé jox graisse. Boo doonul jàmbaar, boo doonee jàmbaar ci entraînement ni dëgër nag, muscle boobu ak graisse boobu mën na doon doole. Mais bu la Yàlla dimbaliwul rek, mën nga fa jaare seexu teraanga bu bari. Boo dajee nag xale boo xam ne si dafa génn ci oos, maanaam bëgg ni dama am bëgg am teraanga, suñu waa kër amuñu dara, ma bëgg leen ni dimbale ci dara. Léegi laa war a def mooy dama war a wuti doole, dama war a wuti kattan. Kooku bu ñëwee ak maasam ak arñi entraînement am, bu la fi fekkee réew mën na la fa jëlee. Kon Ada Fass bu daanee Lac de Guiers, wàcc na. Loolu mooy waru goram le 4, moom lañ koy xaaree. Mais est-ce que dina ko def? Ndax Ada Fass bu fekkee ne ànd naa ñaari boru xam-xami làmb, mën na génn ci combat bi. Waaye bu ànduloo ñaari boru xam-xami làmb ñëw pour bëri Lac de Guiers face à face, Lac da koy dékk dem yoonam de. Fii laa la ko wax, nga koy dégg nag. Te Lac de Guiers moo wax na ci benn affaire bu tuuti. Làmb ji mooy waatam. Xam nga tax mooy waatam? Su match ni la, làmbam jeex na. Suñ ko daanee, làmbam jeex na. Te bëri moom sax xam ne ni bëriwul soppe Sénégal. Man nag dama ne man li ma jaaxal ci Lac de Guiers mooy un champion bu toll ni Lac de Guiers di bëri ak ñoom Eumeu Sène, ñoom Balla Gaye, jusqu'à présent kenn musu ko daan, lu dul benn jël la ma sa daan, Eumeu Sène ko daan. Mais loolu jaaxal na ma, amul fenn, musul am. Kon nag Ada Fass ñu koy xaar ndax dana daan Lac de Guiers. Loolu la ñuy xaar ci moom.
Waaw, ñu dugg ci combat Balla Gaye 2 ak Siteu.
Non, combat la bu ñëwagul, dafa sori ci tanti tempo.
Mais loo ñu ciy jox comme benn astuce rek?
Waaw, liñ ciy jox mooy mën nañ cee séntuwaat ku mel ni Balla Gaye ak Boy Niang la ci amoon, waaye bokkul de. Balla Gaye bu dem INSEPS, ñu tas graisse gi, xiif loo ko ba mu xaw a ñànde, ñu def loo ko musculation, souffrir loo ko ba graisse dem, doole dikk. Ah, boobu Balla Gaye sawaay boo ko bëggee daan, di nga am feneen foo jaar ci xam-xam. Mais nag mi ngi bëri booy boo xam ne si booy bu ami mbokk la à l'heure actuelle, te mbokk bi ñëw nañu fi nekk nii te raflewul ay mbokk. Ba pare Sénégal boo fay gis kuy ngembu ci làmb di nga am ngemb si taala bu ngemb koo mën a doon ci dugg Sénégal. Lu leer laa la wax. Te combat yëpp lu muy gën a dem day gën a yokk doole. Contre Lac de Guiers dañu ne Siteu jël na erreur, mu génn jël. Contre Modou Lo dañu ne laay day ñëw rek ñu daan ko mu dem, mu génn jël. Kon nag point final bi moom mooy contre Balla Gaye bi. Waaw, loolu la.
Seetaan nga.
Loolu la.
Seetaan nga jubóo bi Sokh ak Eumeu Sène?
Seetaanu ma ko, dama koy dégg rek.
Ah, Sokh dem na seeti Eumeu Sène.
Looloo ko war, loolu ko war. Assane nag yaa ngi doog a laal na fi jar a laal. Sox loolu mu def, loolu moo ko war. Man su ma amoon numéro téléphone am bu yàgg, loolu laa koy wax.
Demal nga wax ak Eumeu Sène, nga jubóog moom. Sam papa nee na boo amee xam-xam, nga daje keneen ko am xam-xam, denc sa xam-xam, ànd ak kooku, fexe ba jël ci ay xam-xamam. Lamb da nga koy mën a tarbiyu. Sokh jotewul ak dara Eumeu Sène, rien de tout. Te Assane, wax la benn affaire bu tuuti ci Pikine bii ñuy wax nii. Su fa Ousmane Sonko woote woon tey ca mairie ba, ñi leen ñu lutteurs yooyu yëpp, Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, Sokh, Ndiaga Thiam, xale yooyu dajale leen ni leen sox Ousmane Sonko bu ñëwoon soxla leen, ni leen soxla naa leen fii, teg fa 10 millions, ñoom ñëpp ngay gis avant 2 heures di jot. Yaa ma déglu fi waxe baax ci boo woote na fa, ñoom ñëpp a ñëw kër, kenn manqué wu. Déglu fi waxe baax, borom wërsëg bu bëri alal bu ñëwoon tey soxla leen ca mairie ba, ñoom ñëpp ay ñëw. Pourquoi mënuñu def loolu? Yaa ngi dégg Ama Baldé mu taxaw ci plateau bi lëngoo ak Boy Niang ni Boy Niang ñoo bokk rawaan, lu metti lu ko dal dal ma, du ma ko wax. Boy Niang ni Ama Baldé mi suma gaayen la, sama waay la, ñu ngi dégg, ñu dégg bis Yàlla sàkk, du ma ko wax. Eumeu Sène ni moom ñii ay rakkam lañu, du ma ko wax. Waaw, ban problème moo am? Seytaane yi ñu wax, Yàlla ñu musal seytaane. Yàlla gars yi 10 ans ngi ñu ngi naan seytaane, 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 seytaane. Ana seytaane yi? Dañu war nañu xam ne seytaane 10 ans, booy wër seytaane 10 ans, war ngaa xam ne seytaane, war nga xam ne kii mooy seytaane bi, wala diw mi moo yàq, wala diw mi moo def. Pourquoi mënuñu ko def, Assane? Dañ ko war a def nag. Dañu war a li ñuy wax di ko wax nit ñi, di ko wax nit ñi, dañ ko war a dëggal. Li booy bi wax barki démb nii, mbër yi la, du nit ñi. Loolu mooy dëgg, mbër yi la. Ñoom mbër yooyu nañu fexee jàpp. Lii ñu ngi koy wax plus de 10 ans, ñu ngi koy wax. Dañuy ànd, dañuy bokk entraînement, suñu gaayen la, kii sama gaayen la, kii sama gaayen la, nañu ànd. Lii mooy dëgg. Suñu àndul, kenn doxul seen diggante pour ñu ànd. Ñi ci bokkut te ngembuwuñu, nañ tëj seen làmmiñ te bàyyi leen ñoom ñu ànd seen ànd. Dama ni coow li jaratu ko. Boobu ba léegi ñu ngi koy wax te leen tray ànd ñoom seen biir la. Ku ci nekk am nga juróomi nit yoo xam ne ñoom ngay déglu. Déggu ma de, Assane, dama ne ñoom ku ci ne am nga juróomi nit yoo xam ne ñoom ngay déglu, ñoom nga wóolu, ñoom ñëpp. Kon wax ci du ko jar, parce que lii ñu wax ne juboo juboo, ànd ànd, nangam nangam, loolu wax nañ ko 10 ans. Bu ñu àndee ci ñoom la, bu ñu àndul ci ñoom la. Man de maa ngi ci Europe bi. Képp koo xam ne damay jaxase, xam ne doo jaxase woon, ndax man maa ngi ci Europe bi, maa ngi liggéey, aw ma jot, du ma ci dem kër kenn. Man du ma ñëwee sax sama kër, man fa laay nekk di toog mbaxal mu tooy. Non, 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 parce que man bu ma man su ma man sama kër day neex fu ma toll, day neex, fa laay togg ay mbaxal. Ñoom mbër yooyu nañu fexee jàpp. Lii ñu ngi koy wax plus de 10 ans, ñu ngi koy wax. Dañuy ànd, dañuy bokk entraînement, suñu gaayen la, kii sama gaayen la, kii sama gaayen la, nañu ànd. Lii mooy dëgg. Suñu àndul, kenn doxul seen diggante pour ñu ànd. Ñi ci bokkut te ngembuwuñu, nañ tëj seen làmmiñ te bàyyi leen ñoom ñu ànd seen ànd. Dama ni coow li jaratu ko. Boobu ba léegi ñu ngi koy wax te leen tray ànd ñoom seen biir la. Ku ci nekk am nga juróomi nit yoo xam ne ñoom ngay déglu. Déggu ma de, Assane, dama ne ñoom ku ci ne am nga juróomi nit yoo xam ne ñoom ngay déglu, ñoom nga wóolu, ñoom ñëpp. Kon wax ci du ko jar, parce que lii ñu wax ne juboo juboo, ànd ànd, nangam nangam, loolu wax nañ ko 10 ans. Bu ñu àndee ci ñoom la, bu ñu àndul ci ñoom la. Man de maa ngi ci Europe bi. Képp koo xam ne damay jaxase, xam ne doo jaxase woon, ndax man maa ngi ci Europe bi, maa ngi liggéey, aw ma jot, du ma ci dem kër kenn. Man du ma ñëwee sax sama kër, man fa laay nekk di toog mbaxal mu tooy. Non, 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 parce que man bu ma man su ma man sama kër day neex fu ma toll, day neex, fa laay togg ay mbaxal yu tooy yu faari xar, kenn mënu ma ko yàq, di defar ay jinjeer, ay jus de jinjeer, ay jus de nebedaay. Sama biir kër dafay neex, ay jus de soupe, parce que ça Fatick.
Loolu xamoon ne am na sax.
Oui, si boo non boo ñëwee sama gaal daw. Barke Rasulaay, maa ngi sant Yàlla bu baax. Yoruma doom buy bëri, mais maa ngi sant Yàlla. Ku ma ci safoo nag, ku ma ci safoo man, ndax nit du gàcceel boppam te kenn du dem fu ñu la ñemewul. Fu ñu ma ñemee dinaa fa dem. Ku ma woo sa kër ma ñëw fa. Boo mooy fa ñëwee, boo yoree 10 000 booy may téyel, mais boo bëggee dégg dëgg, ñëwal ci man ma wax la ko. Yaa may déglu, Assane Ba?
Làmb man kenn gundetuma ci làmb. Man damaa ngemb ba sama taat booy yi kenn mu gundetuma ci làmb. Man li may ànd ak nit ci làmb mooy ku franc, yeewu, dëgër, nekk nit ku franc te dëgg te dëggu nag, te ba yoroon na fet taxaw fii zone bu boo taxawee fee bu la ni boo wanee nit ñi ginnaaw nga vert. Non, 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 góoma loolu. Kenn terewu leen ànd, ñoom la seen biir. Ñëwal, yow laay déglu.
Mais daa mel ni waxu Eumeu Sène daa ñëwaat.
Muy lan?
Le fait que mu ni nañ moytu yee nit ñi ba pare tëdd di nelaw.
Moytu bi yëpp, ñoom ñëpp, koo ci may, koo ci jox sa, koo ci jox 50 millions mu lekk ko, te bu koy lekk yow doo ko yëg. Yaa ma déglu baax. Dama ne koo ci jox 50 millions wala 30 millions wala 5 millions, bu koy lekk doo ko yëg yow. Kon amul ñenn ñi. Ñoom ku leen bëgg na xam nañ ko, xam nañu naa fekk buy jaxase. Nañu leen daw te def li ñu bëgg a def.
Mais ñoom, est-ce que yeewuñu waa Parcelles?
Kookan la?
Pikine.
Waa Parcelle ci lan?
Ñoom lu ñu nekkee mbooloo, nekk benn, nekk sax.
Parcelle li ñuy wax ni naan parcelle 100% am na, nekk na. Waaye bul fàtte ne kan, est-ce que parcelle am nañ juróomi mbër yu bokk benn adversaire?
Non, non.
Juróomi mbër yi wala ñeenti mbër yu bokk benn adversaire.
Ñoom parce que su biir bi sax.
Non, dama lay laaj Assane, parcelle bu fekkee bu passé Franc mii doog a ñëw nii, est-ce que am nañ cinq personnes yoo xam ne si ñoo bokk adversaire? Amu ko fa de. Xaaral ba mu am fa, amu ko fa quoi. Pikine nag yàgg nañ ci bokk adversaire. Booy sëy Mala Ndiaye.